Alanda.
Mais teel a yeewu daa mel ni mooy woote de.
Daa biddanti.
Ah, kii daa biddanti ah. Allo.
Moom dugul de bàyyi, maa ngi jégalu de.
Yow la àddina yëpp di déglu.
Non, day wax ni.
Yow la àddina yëpp di déglu Zar. Zar, sénégalais yi ñu ngi la doon xaar, gisuñu la. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Avant tout di nuyu ñu ne ci plateau bi ñëpp. Rawatina suñu jigéen boobu toog foofu, suñu sister. Kia mu nekk lu ñu bëggoon teewee.
Yaa.
Mais Yàlla dafa def, xam nga, ñu xaw a am benn jagadi bu xaw a ndaw rek, suñu staff, xam nga, tere ñu yenn sortie moo tax.
Ndeysaan.
Mais ñu ngi ciy jégalu waa amateur de la lutte yëpp. Di leen ci jégalu yow, di la ci jégalu bu baax a baax a baax a baax.
Waaw waaw.
Xam ni man lii mosuma ko def.
Dëgg la.
Man ku ma mos a invité, bu ma la joxee sama kàddu rek damay dem.
Ñëw nga. Dëgg la.
Mais xam nga rek ni mu demee la. Mais maa ngi tuubaat bu baax a baax a baax.
Non, loolu mënta ñàkk, dañ la koy nangul.
Di masawu Sénégalais ak auditeurs yi bu baax a baax a baax. Di yees bu baax a baax. Di kontaan nag ci invitation bi ngeen invité Kia.
Waaw.
Di ci kontaan bu baax a baax moom wax dëgg Yàlla.
Kia tey dafa bëggoon ñëw jàkkaarloog yow nag.
Billaay, lu mu neex bu doon lu ma neex, parce que moom dafa bëgg làmb. Moom dafa yà làmb deretam la moom.
Waa si. Ndeysaan.
Ne ko mardi bi di ñëw foofu laa koy fekk ci saal
Làmb deretam la.
Nee na mardi bi di ñëw
Comprendre
wala din ya.
bi mardi bi di ñëw saal ba la lay fekk wala din ya.
moom fu mu bëgg, moom xanaa mu bañ. Moom fu mu bëgg foofu la ñu dem. Xanaa mu bañ.
Ndeysaan.
Yaa ngi comprendre? Yow moom rek, moom li moom mën na bind si làmb rek dictionnaire moom.
Dëgg la.
Parce que bi muy liir la ko bàyyam doon fob di ko yóbbu stade. Xam nga ni loolu kon comprendre nga, loolu lu yàgg la.
Ndeysaan.
Amul mbër bu ko jaaxal ci mbër yi. Mbër bu mu la wax moom takkal téere bindal.
Dëgg la.
Parce que dafa yàgg ci làmb quoi. Mu nekk système bu ñu jox cër, bu ñu respecté. Comprendre nga, mu nekk xam ko xam boppam la, ko xam valeur am.
Dëgg la. Di dund làmb tamit.
Loolu tax xam nga non la déggoo ma la, làmb deretam la. Moom mënul dund leneen lu dul làmb.
Deret la. Ndeysaan.
Mënul dund, xamul leneen lu dul làmb.
Mais Zar, sa adversaire am na combat, yow gisaguñ la ba léegi, te temps da nga mel da nga xaw a làqatu.
Non, demewul noonu sax, suñu ginnaaw barke rek. Di ko ñaanal, xam nga, di ko ñaanal combat boobu, xam nga, Yàlla dugal ko ci bismillahi rahmaani rahim. Te Yàlla defal Modou Lo ndam bu sedd guy. Mooy loolu kese, amul leneen luñ koy wax. Ah, di xaar promoteur yi aussi nag.
Waaw. Mais maa ngi dégg booy ñu ngi lay commencé di la laaj de.
Waaw, yow tamit déggoo lum la wax. Adama, déggoo lum la wax. Yow àdduna yëpp man, ñoom ñëpp man lañ bëgg jaafanteel.
Waaw.
Man maay maa xoromu làmb ji nag, man maay làmb.
Diggante ak général Malika,
Mais Diaw Fara nee na sa diggante ak général bu Malika nag luy problème bi ah?
luy problème?
Non, man du combat boobu laay wër.
Du format.
Soxla ma boobu.
Ne ko ma ne ko diggante Eumeu Sène lu mu ciy xaar.
Soxla ma boobu.
Galaay neen sa diggante ak Eumeu Sène nag lan nga ciy xaar?
Waaw, lu ma bëgg la.
Loo bëgg la.
Lu ma bëgg la, waaw.
Mais ñu ngi dox combat ak Ada Fass.
Ah, mais bëreeg Eumeu, mais bëreeg Eumeu ndax yomb na?
Non, ah, déggoo lim la wax. Déggoo ëmma lim la leen wax. Déggoo ëmma lim leen wax, mu ne nee na ñu ngi koy doxal ñaari combat, ñaari adversaire yoo xam ne ay booy lañu.
Waaw, da nga jàpp ni benn bi yow la.
Non, bu dul man kan lay doon? Ama sañ na ma bañ a jël.
Ada Fass nag.
Waaw, doo jël Ada Fass bi Zarko daan, nga bàyyi fi Zarko, loolu kay ragal weesu ko.
Waaw, loolu tamit. Eh, kon tolloon na foofu.
Ah,
Ma ne kon tolloon na foofu.
waaw, yow dépassé na foofu nga naan tolloon na foofu. Ñu joxe woon suñu kàddu ba joxe suñu carte ba ménager yi ñëw toog, desul lu dul signé.
Après mu yàqu.
Après Eumeu Sène dem jëli Franc.
Ah, après Eumeu Sène dem jëli Franc.
Dem jëli Franc, waaw.
Mais avant moom sa diggante ak yow lañ doon dox.
Doxoon nañ ko ba mu presque ba mu taxaw. Moom muy dem di xaar kii, comment dirais-je, mu doon xaar Ama Baldé.
Far Yàlla mu jël Franc.
Par Yàlla, non, da doon xaar bu Ama Baldé, bu fekkoon ne Ama Baldé dafa daan Franc. Kon moom boobaa daf may jël.
Ok.
Ok.
Mais Franc boole na leen daal, xanaa photocopie carte d'identité yaa nga fa.
Mais Mi ngi noonu nag. Dañoo ñu bëre moo gën muy dem jëli ay aada. Dañoo mën ak moom mooy combat bu neex bi.
Waaw. Waaw, Eumeu Sène mu ngi lay déglu, acca.
Waaw, Ndakaaru boo fiy dugg nag da ngay jël grand yi, doo ñëw jël booy yi. Booy yi nag man maay seen grand, moom Pikine la jóge dugg Ndakaaru. Booy yi mu bëgg jël yëpp man maay seen grand. Dañoo jël ma man ba pare soog a dem ci samay rax.
Waaw. Ba pare. Waaw, man
Mais
Ba pare yow
kay.
ne ko ma laaj ko.
ñoom ñëpp teg naa leen ci sama ànd kay. Saay boo fi bëggee dugg, bëgg jël ñeneen, bëgg ñëw jël ci sama ànd, doo jaar ci man ba pare, nañu waxante dëgg.
Ah. Ba pare.
Waaw.
Galaay nga ni.
Ah yow xoolal rek.
Waaw, mais Zar,
Waaw, mais galaay
sa digganteeg Eumeu Sène lu war la. Mais tey tax xalaatu Zarko teg la ñetti avance.
lu jaadu la.
Ñett.
Non, ñett.
Zar defatul yooyu.
Non, teg la na ñaar, teg la na ñaar.
Wallahi azim, buñ ma joxee, buñ ma man damaa njaboot yow, buñ ma joxee cinq avant sax ma jël ko.
Ci Bébé Diène, Bébé Diène.
Ah.
Waaw, kon wax ji jeex.
Waaw, buñ ma joxee Eumeu Sène, jox ma ñeneen ak ñeneen sax ma jël ko.
Ibu.
Eumeu Sène, Alioune Seye 2 et tant d'autres.
Waaw.
Alioune Seye 2.
Ñaari avance yooyu mën nañ ko ko jox.
Alioune Seye 2 moom mun na bëre ak Ndiol Waalo mu bi nekk sama écurie.
Njool Waalo man.
Waaw, luy loolu yow mi.
Waaye Alioune Seye 2 ñu ngi dox combat ak Eumeu Sène, am na ñu ko bëgg.
Si, bien sûr.
Non, Alioune Seye 2 yegg na fi ñu yegg de.
Mais demoon nañ fi ba naan Alioune Seye ak ay Alioune Seye
Alioune Seye, Eumeu
Eumeu
ak Eumeu
Sène.
Sène yegg na fi ñu yegg de.
Sène, waaw.
Non, àggagul foofu yow.
Non, ñu ngi koy dox de.
Kon yow daal ku la jox avance boobu doo ko jël.
Non, am naa ñu ay poulain yu mën a bëre ak moom.
Combat mag Bébé Diène fu mu toll? Combat mag Bébé Diène fu mu
Ah,
Am naa ay poulain yu mën a bëre ak moom.
toll?
Mais léegi sa combat ak Bébé Diène nag fu mu toll?
Sama combat ak Bébé Diène boobu waxaguñ ma si dara.
Ba léegi nii.
Ba ni may wax ak yow nii waxuñ ma si tooy na, waxuñ ma ci wow na, aw ma ci benn retour.
Ah.
Xam nga loo amul retour moom mënoo ci wax.
man naar naar yaa ngi mooy wax di Zarko wax de, ñëpp di dégg.
Zar koy wax, waaw.
Waaw, fii moom lamb yi daa leer nañ te mu koy leeral.
Waaw.
Ah yow xam nga ni Zarko moom du waxantu, du wax loo xam ne nekkul.
Déedéet.
Xamee wuñ la ko woon de.
Aw ma jot boobu. Waxaguñ ma ci dara. Ba ni may wax ak yow nii, Yàlla bi ñu tiim xam na ni waxaguñ ma dara ci loolu noonu.
Mais comme démb Eumeu Sène jeexal na ci diggante moom ak Franc. Est-ce que jotul tey yow comme moom tolloon nañ ci joxe carte d'identité yi, photocopie des fa, est-ce que jarul génn tamit tey nga tàllal sa loxo ne ko grand bul moytu carte d'identité yi?
Ah yow boo demul eggali loolu looy def?
Kon jeex na
Ah soo demul eggali loolu, leneen loo def daw la di.
Zar koy wax.
Léegi saa ni yaay loolu boo ko demul eggali, leneen loo fi def daw la.
Waaw.
Fii Eumeu Sène leneen lu mu def lu dul dem eggali suñu contrat boobu dafa daw.
Kon da nga jàpp ni daal Eumeu Sène waru fi bëre keneen ku dul Zarko.
Wallaay waaw, mais tamit nag soyons raisonnable. Yow naka ngay nekkee un professionnel, nga nekk ci contrat ba pare ngay dem di wëriwaat leneen?
Non, combat bu jaadu la kay.
te muy dëgg.
Ni yaay nañu waxante dëgg.
Waaw.
Kaa leen gongo ànde.
Mais kon pare nga pour yow ak Eumeu Sène décembre nii nii.
Gaay man moom moo ma fi téye. Eumeu Sène moo ma fi téye, moo ma teree jël sama avance, dem voyage yi, dem préparer ko, moom moo ma fi téye.
Dëgg la, dëgg la.
Ah.
Ah yow tamit doo xool, man bu ma jël Eumeu Sène ku may jël?
Ah oui, parce que bu Eumeu Sène teggee Zarko
Eumeu
Bu jëlul Alioune Seye.
dem di bëre jeeg Ada Fass, c'est
Sène bu mu fàtte ne moom Gris
Waaw,
une grande perte pour Eumeu
Bordeaux daf ko daan.
waaw, mais waaw si mais Eumeu Sène
Sène. Ah
Waaw, dama ne la Gris Bordeaux daf ko daan moom Eumeu Sène, Gris Bordeaux daf ko daan, te man damaa daan Gris Bordeaux.
mënta teggi.
Waaw,
Waaw.
Kii bi mu daanee Gris Bordeaux la combat ak Eumeu Sène waroon taxaw.
Te man bi may bëri Gris Bordeaux moom moo ko doon préparé, looloo taxoon mu bëggoon jël sama avance na ñëw.
Ok.
wax na dëgg, combat Gris Bordeaux
Mais man Eumeu nii ku ne xam na ni dafa mer. Eumeu dafa jóge ci défaite bu ko
Non mais attends,
Lion blessé la de.
metti. Instant bi bu gaynde bu blessé la, buy ñëwaat day doy waar Zar.
Ah, la ko
Billaay wallaay.
Ah.
mais nee ko Zarko,
Waaw.
jox naa la ñaari avance yi.
Allo waaw.
Eumeu Sène, Balla Gaye 2, ndax ñeme nga koo tegle?
Ndiaye boo ci tegoon Tapha Tine sax wala Lac de Guiers baax na.
Tafa man loolu moom non, non, loolu moom doo ko.
Non, Tafa moom doo ko laal moom. Tafa moom doo ko laal.
Ah moom Eumeu Sène, xanaa moom Eumeu Sène bi ma lay wax nii sax Tapha Tine moo ma ko gënal. Tapha Tine moo gën a tàppet ci làmb ji.
Waa.
Foo dafa foo teg loolu?
Moom feebar yëpp ne fi mu tànn City.
Kan? Ah yow gis nga Tapha Tine jël fi benn booy. Gis nga Tapha Tine jël benn booy fii.
Tapha Tine
Waaw, ban
Boy Niang kese la.
jël na Boy Niang.
booy la fi jël? Booy ñaa kese la fi jël.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ak Yékini Junior xanaa.
Ak kan?
Non, Yékini Junior moroomam
Loolu booba moroomam la.
Ah
la, moom la.
Waaw, boobu ca kalaaf ba la.
Ah non, dañu waxante dëgg, yaa ngi hésité de.
Déedéet, même Yékini Junior moroomam
Booy ñaa rek nga wax, te boobu bi mu bëreeg booy ñaa loolu yàgg na.
Waaw, jëlaatoon na ko.
deux fois, il faut
waaw, bëri na stade
Ah
deux fois Amadou Ba.
Waaw.
Amadou Barry.
yow yaa ngi fàtte du booy ñaa la fi njëkk a jël. Eh sëñ bi, yaa ngi fàtte.
Kalla Zaray wax.
Ama Balde la fi njëkk a jël ci booy Ama Balde daan ko.
Waaw, ca TNT ba, TNT ba.
Waaw, wax
Waaw, TNT tournoi.
Yaa ngi dégg? Te voilà, mi ngi noonu seen tournoi bi Ama Balde moo ko njëkk daan ci ay booy.
Dëgg la.
Ñoom dañoo war a ñëw jël ñu ñun, ñoom ñoom seen biir amatul njëriñ, ñoom dañoo war a ñëw jël ñu parce que ñun ay point faible lañ ci ñoom. Ñun dañ leen di daan. Ñoom dañoo
Eh waaye ndaw.
Dañ leen di wane quoi, dañ leen di wane ñoom.
ponkal nii rek am doole mais mënuñu bëree.
Mais da nga bëgg a wax yow da ngay daj lu Eumeu Sène dajul. Wala lu Tapha Tine dajul.
Waaw yow man yow nan ngay waxee Zarko di wax ay Eumeu Sène yow?
Wala Boy Niang.
Doo leen wax.
Waaw doo xool lu ngay wax.
Man de Zarko mii.
teel a yeewu.
Man damay moroomu Eumeu Sène yow.
Teel a yeewu.
Waaw yow man damay mën ak Eumeu Sène.
Mais Zar. Waaw.
Waaw.
Eumeu Sène xam na lan moo tax du ma jël.
Ñooñu nga tudd.
En tout cas fi mu ne nii promoteur yëpp a ngi fi commencé njëkkante fi mu ne. Kenn ku ci ne sa yaram tàng na fi mu ne nii.
Dama ne la man Zarko, man maa lay wax en chair et en os. Soxla naa Tapha Tine, soxla naa Lac de Guiers, soxla naa Eumeu Sène, soxla naa Balla Gaye.
Mais Ama Baldé,
Combat bu neex la moog Eumeu Sène, combat bu neex parce que du am xeex quoi.
Ama Baldé, Ama Baldé, yow Ama Baldé mi ngi si guddi gu bëri te tegul. Ama Baldé bàyyi ko fële rek, bu ko tudd moom, bàyyi ko ba mu ñëw fii. Ñun mbëri nekk fii la ñuy waxal. Ama Baldé bàyyi ko mu ñëw.
Nee na moo ngi ñëw de.
Carton rouge la am, waaye na bàyyi ba rouge bi ba ñu dindi ko. Ba pare. Ba pare moom am na loolu lu ko doy ba pare.
Mais barki dem dama dégg ama neex di ko tëkku ni ko ni Zarko ñemewu ko. Ah.
Mu ne ko.
Ama neex barki dem dégg naa mu lay tëkku.
Ah yow ñooñu ay kii la.